Donc suñu ponk bu njëkk bi ñu ubbee bokk na ci li nga xam ne jamono ji 2 semaines ci ginnaaw ba tey mu daal di nekk li nga xam ne moo nekk ak actualité, bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy woowee duo Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Te ki nga xam ne moo nekk le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye nekkoon nit mu njëkk daal di koy waxoon ca la nga xam ne moo nekk plateau. Ci loolu nag, tonton Fall, tey la xew ca fa nga xam ne moo nekk Grand Théâtre, nekk cérémonie ba nga xam ne dañ koy jagleeloon wàllum remise prix concours général 2025, ba nga xam ne tey jii ñiñ ne woon dañoo juyoo, ñiñ ne woon dañoo réeroo, ñiñ ne woon tey jii xulloo dafa am ci seen diggante, ñoom tey jii ñoo ànd fas yéene taxawal lépp loo xam ne day jëmale Sénégal kanam. Ba tey ci prix concours général boobu ñu gis fi loo xam ne également mën nañoo jàpp ne dut yi doon am ci xelu nit ñi yëpp dara amu ci.
Waaw, di sant Yàlla rek.
Oui.
Di la wax ni li ma gën a ñor tey mooy xale boobu ñu jox médaille gaynde bi.
Oui.
Ndax Yàlla moom rek moo fi ne.
Oui.
Boo xoolee ndeysaan muy bind ci tànk yi lay bindee.
Oui.
Te Yàlla def mu raw ñépp. Kooku war nañoo xam ni handicap amul. Handicapé moo am.
Oui.
Te handicapé état d'esprit la. État d'esprit rek la.
Oui.
Yow yaa koy nangu mu dal la, mais su la boo ko nanguwul du la dal.
Oui.
Ñu mel ni moom moomu ak ñeneen ak ñeneen dañooy gën a dimbali ñi nga xam ni dara dalu leen.
Oui.
Ndax ñi dalul te mënuñu dara ñooy handicapé.
Oui.
Ñi dara dalul, manqué wuñu dara te mënuñu dara ñooy handicapé. Ñi dara dalul ñuy saagaate ka xaste wax lu dul dëgg ñooy handicapé. Mais koo gis tey ñi woo ko ni handicapé nga, ndax moo fi def lu kenn deful.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Kon moo fi am lu kenn amul.
Oui.
Kon ñi ngi sant Yàlla ci xale boobu, di ko ñaanal.
Oui.
État nag état la, mais am nañ droit en tant que citoyen intéressé impliqué ñu jàppale ko, ndax mu def mu wane tey loo xam ne lii ku Abdou Diouf daan wax ni président Abdou Diouf ku def lu rëy am lu rëy.
Oui. Oui. D'accord.
Kon def na lu rëy na am lu rëy. Loolu nag moo tax sénégalais yi ñu war xam ne li may wax rek, li ñuy wax handicap nekkul ci ay cër, ci état d'esprit la, ay xel la.
Oui. Oui. D'accord.
Tey prouvé nañu tey ña manqué wul lenn moo leen raw, moo am lu ñu amul, moo man lu ñu mënul.
D'accord.
Kon ki am loo amul man loo mënul nga bëgg ne kooku mooy handicapé, déedéet, kooku du handicapé.
Oui.
Kii yor manqué wul dara, xel moo doxul ba mu man dara, kooku mooy handicapé.
Oui.
Ki manqué wul dara, xel moo doxul ba mu man dara, kooku mooy handicapé.
Oui.
Handicapé mënut a paase ngay jël loo moomul. Handicapé mënut a paase ngay nax nit ñi ak leneen ak leneen. Loolu mooy handicapé.
Oui.
Mais day ñu ngi koy gërëm tey, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla may gudd fan, te état bi jàppale ko nag ak citoyen yi jàppale ko. Kuñ fi may bourse ak foo mën a toll moo la gën a war a am bourse.
Oui.
Waaye dama gëm ni bourse am moom dañ ko war a indi ci Sénégal, lañ ko war a bàyyi moom, seereel ko suñu bopp.
Oui.
Ndax kat diplôme bu ñu wuti ci bitim réew am na Sénégal, mu jege ñu, ñu mën koo xool di ko gis di ko ànd ak moom ci liggéey ba.
Oui.
Lu mu bëgg ñu ko cay fekk, day gis ñu génne ko réew mi mu dem ci tubaab yi. Bu demee ci tubaab yi dina am xam-xam, mais na mu fa war a dikk, na mu war, nañ ko war a tenir, duñ ko tenir noonu. Te gëm naa ne ñun suñu bopp ñoo ko war a teel suñu bopp, yoral ko suñu bopp, dimbalil ko suñu bopp ba mu àggalem njàngam, yor dem ba am liggéeyam di liggéey, ndax kii dafa jar a jàppale, parce que koo ko jàppale Sénégal gi yëpp nga jàppale.
D'accord. Oui. Oui.
Waaye gëm naa ne daal moom handicapé wul, parce que handicapé mooy ku mënul dara, xamoo dara, ñi ma parce que handicap ni ma ko gisee mooy état d'esprit la rek, loolu mooy handicap.
Oui. D'accord. Bu ko defee, tonton Fall, comme ni nga ko waxee, donc mu nekk une première édition boo xam ne moom njiitu réew mi ginnaaw bi mu fi toogee daal dina koy daal di amal foofee ca fa nga xam ne moo nekk ca Grand Théâtre. Donc tonton Fall, ki nga xam ne moom mooy élève bi ni mel di wuyoo ci turu Pape Natango Mbaye, nekkoon élève ca fa nga xam ne moo nekk lycée bu Ngane Sayer ca diwaan bu Kaolack. Donc moom lañ daal di attribuer li nga xam ne moo nekk prix donc bu jëm ci wàllum baccalauréat bi. Encore une fois dafa daal di obtenir li nga xam ne moo nekk une mention très bien ginnaaw série L bi nga xam ne moom la doon def. Donc Alaaji Fallou, je t'ai envoyé l'image. Donc le président de la République moom la ñu gis mu daal di koy sargal, waaye daal di koy jox prix bi nga xam ne moom la daal di yellool. Tonton Fall, comme ni nga ko waxee, donc ginnaaw handicap ba handicap bu taxul ñu naan handicap, tey jii mu am une mention très bien au baccalauréat. Donc ñu koy féliciter bu baax a baax, Pape. Alors tonton Fall, ginnaaw donc première étape boobu ci li nga xam ne moo nekk diggante bi ñu doon wax, tey jii ñu gis ne ñaar nit ñooñu tey ñu Présider cérémonie wala sax ki nga xam ne njiitu réew mi donc moo présider boobule cérémonie, kii ne itamit ki nga xam ne moo nekk le premier ministre Ousmane Sonko daal di toog ci wetam, ñu daal di def cérémonie bu yanji, cérémonie bu am solo ci li nga xam ne moo nekk concours général 2025 bi. Alors loolu ban jàngat nga ci am?
Xam nga, certains Sénégalais man nga leen duppee comme ay intoxicateurs d'esprit.
Oui.
Intoxicateur d'esprit yooyu
Oui.
ñoo nekkat fi di wax rek.
D'accord.
Parce que ku sa gémmañ ji nàcc doo wax jàmm. Te ñoom ñu ànd arrangé wu leen.
Oui.
Il fallait que ñu wax dara, mais pour man dara amul. On tourne pas la page parce que y avait rien. Fii laa yàgg naa ni y a rien et y aura, y a rien, y avait rien, y a rien, il y aura rien.
Oui.
Yàgg naa ko fii.
Y avait rien, il y aura rien.
Y avait rien, y a rien, il y aura rien.
D'accord.
Loolu moo xam démb ak bëkk démb yaaw moo tax bu ñu koy wax di ci waxaat day mel ni dafa amoon. Su ci wax di ko waxaat day mel ni lu amoon la te loolu amul.
Oui.
Tey lii xew, dégg naa on ñaar leen ñenn ñi naan on tourne la page.
D'accord.
Ban page lañ tourné? On tourne rien parce que y avait rien, y a rien, il y aura rien. Sénégalais nañ ko tegee foofu seen diggante ñoom ñaar.
Oui.
Wax naa la fii, ñoom ay binôme lañu. Binôme lañu.
Oui.
Te binôme dafa am lu muy jar, dafa am lu muy capacité bu mu am. Kon ñi ciy wax nañ ci génn, te ñun du ñu nangu ñu tàggoo. Amul. Mais mën na leen wax ne lu nanguwuñ ko. Su amoon dañuy lànk, bu amul nag moo ñu gën a neexal te amul.
Oui.
Lu amul nag lu gën mooy nga ñàkk bañ da ca wax, parce que boo te cee wax day mel dafa amoon te musta am, musta nekk ci intention, mu te nekk. Wax naa la ko léegi, les intoxicateurs d'esprit yi ñoo ci duggoon di wax di jaxase, te jaxase boobu ñu doon jaxase jeex na, amatul.
Oui.
Kon nañ sant Yàlla nañ jaxase bañ ci doon wax, ñoo ubbi ne tourné la page de. Ñi ci doon wax yëpp bàyyi nañ ko, ñi ci doon wax ñëpp waxatuñ ci.
Oui.
Ñi doon wax naa am na lii, am na lii, am na, parce que fañ ko débuté mooy ba commissaire kay taxaw ñi nga doon xeex ba pare Macky Sall yónni ko muy wax loo xam ne lépp dara du ci dëgg, parce que moo fi nekkoon commissaire temps yooyu.
Biir palais. Oui.
Moo mën a wax parce que commissaire la, su waxee lu bari dañ koy gëm. Yaa may dégg? Ci loolu nag te leen topp ba tey jii ba lii am tey ñu ko ne di wax rek te dara amul, dara nekku ci.
Oui.
Kon ñun ñi nga xam ñoo ànd ak ñoom di liggéey ak ñoom, dañ ko war a bañ a tudd ndax lu amul nañ ko bàyyi, parce que amul. Buñ ko dee répété di ko répété day mel ni amoon na te amul. Gis naa ci journaux yi sax dañ ci bind tey, dañoo mel ni dañ naan dañuy tourner la page.
Oui.
C'est non, lu musul am kenn du tourner page. Page bu ñu ubbiwul loo ko tourner?
D'accord.
Ah, page boo xam ne musul ubbeeku, loo ciy tëj, loo ci ubbi, loo ciy tourner?
Oui.
Dama ni li fi am moo fi ne te moo fi nekk te moo fi continuer di fi nekk. Képp ku mu neex, ñoom ñaar dañuy ànd, nga ànd ca mu neex la.
Oui.
Bu la neexul nga jël sa bagage nga dem Mauritanie wala Mali nga dëkk fa ba keroog ñuy jeexal. Loolu laa gëm.
D'accord. Tonton Fall, ci loolee yi tamit gisoon nañ ci ku ci mel ni Bougar Diouf, daanaka loolu waral sax ñu daal di koy exclure ci li nga xam ne moo nekk groupe WhatsApp boobu nga xam ne donc administratrice bi di Aïda Mbodj, moom tamit gisoon nañ kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na jëmale ko ci wàllu woowee, keneen ak keneen daal di génn, donc daal di wax maanaam loo xam ne tey jii mën nañoo jàpp ne dualité dafa am ci digg boobee. Tey jii Tonton Fall, lan nga jàpp ne tey moom la ñu war a moytandiku ba yenn yi di am au sein wala yenn yi nga xam ne sax amul, daanaka comme ni nga ko waxee ne nga amul woon, mësta am te du am, maanaam dualité bii nga xam ne moom lañ jàpp ne moo amoon ci diggante le président de la République et son premier ministre, tey jii lan nga mën a jàpp ne moo war a mën a freiner propos yi ni mel?
Xam nga, man dafa am lu ma gëm.
Muy lan?
Les petits fonctionnaires là, apprentis politiques yii, damay bañ di tuddal seen tur ndax man gor laa, dafa am lu ma gëm.
Oui.
Dafa am lu ma gëm. Man du ma lekkuma ci laax bi dañu ci xëpp suuf, du ma ko def, man du ma genre boobu. Kon ces apprentis politiques là, les petits fonctionnaires là, yaa may dégg, daa am noo xam man du ma ko defee ak ñoom.
Oui.
Gëm naa ni ñoom amuñu problème.
Oui.
Ku wax ne am problème da ngay tatu na rek di wax lu la neex, mais amut dara, amu ci. Kon suñu bopp ñun ñoo war a xool ni ñuy doxee ak ñoom, parce que xool kan la kiy wax, kan la, kan mooy wax, lu tax mu wax, lu ko jaral.
Oui.
Parce que politique moom dañ da ngay wax wala nga dee, mooy même booy wax nga wax ci ngor.
Oui.
Te gis naa ne ñoom waxuñu ci ngor. Politique dañ ni da ngay wax wala nga dee wala nga fay, mais booy wax wax ci ngor wala nga wax loo xam.
D'accord. Oui.
Te gis naa ne waxuñu ci ngor, waxuñu lu ñu xam. Kon li gën daal mooy
Oui.
ñi ci doon wax bàyyi nañu wax ji, kon ñun nañu bàyyi wax ji. Ñi ci doon wax bàyyi nañu wax ji de, kenn waxutu ci, parce que xam nañu dëgg. Dëgg rek ay mujj, dëgg yàgg, dëgg moo mën a yàgg, dëgg ngay topp mu gudd mu yàgg.
Oui.
Mais loolu dëgg c'est éphémère, day éphémère, day gaaw a jeex. Fen du yàgg. Te ñoom ay menteurs de confiance lañu, ay menteurs de confiance. Te la donne la confiance mu sàcc ko, ay voleurs de confiance, te la donne la confiance mu sàcc ko, nga jox ko confiance mu fen ci ma confiance bi. Duñu wax ko dëgg.
Ay menteur de confiance lañu, ay voleur de confiance lañu. Soo nekkee un menteur de confiance wala nga nekk un voleur de confiance, nii lay mën a demee, parce que Sénégal moo nekk dem ba nekk benn surface de menterie et de calomnie. On devait se poser la question: mais pourquoi? Réew mi ñu nekk, ku ne da nga war a yéene sa moroom lu baax. Mais nekkuma ci damay politique, dama wane sama bopp. Et puis nag ñu yombalal leen ko. Parce que ennemis yi, noon yi nga xam ci ñun lañu nekk. Nekk yaakaar ne ñun lañu ànd ñoom, ñu dem ci ñenn ñi nga xam dañu yàgg a xeex, ñooñu ñu yoloma leen, jox leen fu benn tribune ñuy wax, te li ñuy wax lépp c'est hors de portée de la vérité. Kon consort googu. Les petits fonctionnaires là, yaa may dégg? Les petits fonctionnaires, après les apprentis et les apprentis politiques et les petits fonctionnaires là, vraiment nekkuma fi bu leen jox promotion. Ñun xame nañu. Ñun ñoo nekkoon. Ñun ñoo nekkoon, xame nañu bu baax, ku ne xam ne kii et kii. Ba dëgg di taxaw, dëgg taxaw, ñu jàkkaarloo Macky Sall. Xamoon nañu kan nga, kan la ak kan la. Mais wax dafa jot tey rek ku ne di wax. Sama ne, lu sotti rek am borom. Lu sotti am borom. Ba fi ne nag wax yomb na. Wax yomb na lool, mais ci sa biir wax ña ko fekk la ñu xam ne li nga wax du dëgg. Yow mi ngay wax, xam nga yow li nga wax lenn du ci dëgg, ñi lay dégg dañu xam ne du dëgg. Loolu mooy problème bi.
D'accord, am na solo bu baax a baax, tonton Fall. Bu ko defee rek am internet, ñu daal di jàll ci li nga xam ne moo nekk ponk yi teles. Donc benn ponk la, waaye daal di ëmb ay ponk yu bëree bëri, comme ni ñu ko waxee woon dès lors le matin. Donc ca la amoon, ca la nga xam ne moom moo tukkee conseil des ministres, mu nekk ay projet de loi yoo xam ne daal di dañ koy examiner ba pare daal di koy adopté. Alors la toute première, dañuy ñëw ci li nga xam ne moo nekk plan de redressement bi nga xam ne ni ki ëllëg incha Allah, donc Elimane Diouroune ji di Ousmane Sonko war na ko taxawal ca fa nga xam ne moo nekk ca Grand Théâtre. Bu ko defee rek, tonton Fall, boobule donc projet, maanaam boobule plan, daal di nañ koy examiner ba pare daal di koy adopté. Donc si tu veux bien, ñu def ko ponk par ponk wala ma globaliser lépp daal di lay jox.
Bu la neex nga def ko par ponk par ponk.
Kon ma jox la ponk par ponk. Le plan de redressement, ñu daal di koy examiner waaye daal di koy adopté fa nga xam ne moo nekk ca conseil des ministres ba.
Waaw, bala ma ci wax dara, dama dégg benn ancien ministre, Pape Malick Ndour. Moom il a des problèmes parce que bu ko déggee dem, il a la nostalgie, parce que dama dégg mu wax PSE naan luñ ci.